Macha Allah, mbokk yi, mu ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Thierno Amath Ndiaye bu Cheikh Oudul Khayri mu ngi noonu xarmal jublu fële nga xamante ne bi moo di Côte d'Ivoire, war a amal foofu li nga xamante ne bi, tabarakalla, macha Allah, moo di guddi Cheikh Ahmad Tidiane, ñu di ko wax laylatul katmiya. Moom la war a dem pour màggali ji foofu ca dëkk bu ñuy wax Gagnoa ak Yamoussoukro. Tabarakalla, macha Allah. Tey incha Allah lay départ le 29, war a nekk foofu incha Allah ba le 12, ànd ci ak mbokki taalibe yi, utu fa sëriñam Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, waaye utu fa xaadimul umma Mawlana Cheikh Mamadou Mahi, Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Gis ngeen ko, mu ngi noonu di départ ci rawdu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, utali ji fa la nga xamante ni moo di aéroport Blaise Diagne, muy AIBD. Tabarakalla, macha Allah, fa la war a départ. Mu ngi noonu jëm utali ji AIBD. Kii sëriñ baa ngi noonu ak délégation bi mu ànd ak egsi na fi nga xamante ni moo di AIBD, fas yéene daal di armal nag utali ji fële nga xamante ni moo di Côte d'Ivoire. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dem ak jàmm, dellu si ak jàmm, fekk ñi ci jàmm, bàyyi waa Côte d'Ivoire yëg ci jàmm, dellu si waat, ñu àndaat màggal juddu Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fii ci ëtti Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Bon voyage, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.